Ko indee fi sëñ Moor it mu noppal ko lool, mosu koo indil benn jafe-jafe, mosu koo seq ak moom, mosu koo seq ak ñam fa fekk, ba Yàlla may ko fa Maam Mor Jaara mu dib taawam. Yàlla teg ci Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi waral coow li, ak maam Abibullahi ma ñu denc xuru Mbàkke, ak soxna Faati Mbàkke seenub jigéen dafa teel a dem ca aywa. Waaye soxna Jaara da bëcc mës am genn dund gu neex, ndax li mu nekk ci àdduna ak li mu fi jëf, dund gu neex xaju fi. Ndax 1933 la gane jamono, 1866 la wàccub liggéey ca Poroxaan. Boo xoolee Jolof ga mu gane, Fuuta ga mu gane jamono, Jolof ga mu gane jamono ak fee mu tëdd tey ca Poroxaan, boo ko dee seet, boo ko doon lim ay kilomètres yi fi dox, par centaine nga koy lim. Mu jaar fi ci Mbàkke Bool gi nga xam ne fi la tàmbalee liggéeyub jigéen, fi la ñu denc taawam bu baax Maam Mor Jaara. Ki topp ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma nga.